Ba takkana su ma la waxoon am na kenn ki nga ma ni dafa mun a fen a fen ba ñuul kuk, sa xel si kan lay jëm? Si Madiambal Diagne. Madiambal Diagne moom génnati na fenaat ay fenam. Madiambal Diagne neen le premier ministre Ousmane Sonko dafa sonal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, joxu ko cër te wegu ko, tegu ko palaasam, da koo sonal, fàtte ko wit. Moom Ousmane Sonko, ñun ñëpp xam na ni moom moo tax président Bassirou Diomaye Faye falu. Moom Ousmane Sonko nag lenn la bëgg pour président Diomaye dakka ko. Bu ko président Diomaye dakkee, ñu ne président Diomaye kat nekkul nit ku gore, gorewut. Loolu moo tax Ousmane Sonko nekk di sonal président Bassirou Diomaye Faye. Du samay kaddu nag, Madiambal Diagne moo ko wax, mun a fen ba ñuul kuk. Waaye nag Madiambal, yow tere bi da la fi bàyyi. Gars yi bàyyoon na ni diaboliser président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko depuis président Bassirou Diomaye Faye soxna si bu mu amee doom ci pala ba mu tuddee ko yaayu président Ousmane Sonko. Suñu yaay jooju, yal na ko Yàlla may fan bu gudd ak wér gu yaram. Journaliste boobu di Tunkara dafa demoon seeti magam Madiambal Diagne, ñoom ñaar ñëpp dañuy diaboliser. Ki di Mamadou Sy di Tunkara dafa demoon def interview moom ak Madiambal Diagne. Mamadou Sy Tunkara nekkoon fii ministre conseil Macky Sall, moo conseillé woon Macky Sall troisième mandat bi, bul wax oui, bul wax non. Mamadou Sy Tunkara dafa demoon gis ak magam Madiambal Diagne pour ñu toog ñoom ñaar ñu mun a diaboliser. Mais comme nga Madiambal Diagne amul xel, du xalaat, xelam nacciwul, saa yu toogee lenn lay bakko Ousmane Sonko musal na maa seeti. Loolu moom moo sakkoon pour maag moom ñu gisee. Ousmane Sonko demoon na di la seeti, mais jamono mu toll nii yow yaa soxla di ko seeti parce que Ousmane da laa raw, raw say maas. Léegi nag moom Madiambal Diagne bu mu toogee nee na président Bassirou Diomaye Faye bu ko woowee moom dina ñëw si njëkk ak teraanga. Madiambal Diagne, dangaa rate. Président Bassirou Diomaye Faye soxnam dafa am doom, mu tuddee ko yaayu président Ousmane Sonko, suñu yaay jooju ci Khady Ngom. Depuis boobu nag gars yi dañoo bàyyoon diaboliser bi ak manipulation, mais Madiambal Diagne, dangaa dëgër bopp te yow amatoo benn cafka. Da nga def fi émission ba am ay fan te kenn du yëg ni yow da ngaa def émission. Ki nga toogal amul crédibilité, mooy Tunkara. Yow moom Madiambal Diagne amoo crédibilité, Sénégalais yi dégguñu la te dégluwuñ la. Te yow Madiambal Diagne, tey jii boo wëlbati ko am di ànd ak président Ousmane Sonko di ko ragal ginnaawam, man bu boobaa dinaa tiit lool si sama premier ministre président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, parce que boobaa dinaa xam ni président Sonko kat dafa soppeeku, parce que boo gisee zaaru ña Madiambal Diagne yi di ànd ak ñoom, kon jàppal président Ousmane Sonko ku mu nekkoon doonatu ko. Kon nag yow jàppal ni yow Madiambal Diagne doo mos a dugg te fii doo fi dugg te diabolisation lépp.
Salaamaaleykum, ziar naa leen bu baax a baax. Commando Baye, Commando Baye, il faut que tu arrêtes. Commando, tu commences à abuser. Wax dëgg Yàlla, man à chaque fois nit ñi suñu waxee dama la doon jëlal défense, mais je ne peux plus prendre ton défense, wax dëgg Yàlla, parce que da nga commencé di ëppal, da nga commencé di def loo xamante ne ni kenn santut la ko. Commando, patriote yi ngay xas, arrêteel. Yow du yow yaay wax état bi wàccee leen Aïda Mbodj wala nangam sangam wala dugg na fi génn fii. Ce que t'as dit, maanaam li nga wax lépp dafa ëpp, li nga wax dafa ëpp. Man sax dégg naa am ñu naan, parce que vidéo bu maa koy wër, dégg naa am ñu naan nga naan patriote yi baaxuñu, genre man yu xawma lan ak lan. Commando, il faut que tu arrêtes, wax dëgg Yàlla, parce que am na ay affaires yoo xamante nit su la rusee da nga xam da la rus. Te patriote yi ñu ngi commencé di génnee say mbóot. Bul fàtte, gis nga patriote yi, boo leen laalee, boo ci laalee kenn, sa mbóot yëpp la ñu génne. Képp ku la mës a envoyé xaalis danaan envoyé naa ko, képp ko mës a tiriyaande danaan tiriyaande nga ko. Waa commando, yow li nga war a wax bëri na. Yow commando, ay affaire Russie ngay wax ak ay Poutine ak ay lu kenn xamul, loo xam ne ça concerne même pas le Sénégal, concerné wul Sénégal. Loolu ngay waxtaanee. Leneen li, commando, li nga war a wax bëri na. Commando Baye, yow xanaa nekkoo, comment dirais-je, nekkoo hôpital di liggéey, di opérer ay doomu aadama? Waa léegi nit ñooñu noonu nga xam te ne moom ngay opérer, waa léegi chirurgie bii nii doo ci wax? Pourtant yaa tout, am na ay affaires yu bëri, yaa tout tas de choses yoo xam te ni mën nga cee wax de, tas de choses yoo xam ne mën nga cee wax. Chirurgie esthétique bii doo ci wax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen doo ci wax. Boo yi dee te defaguñu at ñu amnistie woon affaire bi, toj amnistie bi ba tey, ba sànq ba démb waxaguñ ci loolu. Boo ci waxee, patriote yi dañ lay appuyer. Mais yow nga ne non non de, yow tu parles pas de ça. Mais à chaque fois que jëfee yow état bi da nga leen di jéem a suuxal wala dara. Bienvenue. Bu dee da nga bëgg a nekk maanaam comme Macky Sall, bienvenue, tu es la bienvenue chez nous. Ñun am nañ ay dof, am nañ ay nit, am nañ ay intellectuel, am nañ ay mbaam comme man, am nañ lépp de.
Barki yonent bi, fii xoolal, loo ñëw rek fekk ko fi. Patriote yi, loo ñëw fekk ko fi, te loo bax ñu ñeer ko. Bokk nekk ñu bokk Baay Ñas taxut dama lay wax dëgg. Li ma la war a wax, dama la koy wax, nga koy dégg. Dama la koy wax muy neex, dama la koy wax muy nakari. Commando, il faut que tu arrêtes. Demal nga def leneen, nga bàyyi diabolisation bi nga nekkee entre yow ak patriotes yi. C'est pas normal du tout, sincèrement parler. Diabolisation bi nga nekkee baaxul. Fi nga teg sa tànk baaxul, da ngay suux. Gis nga li ma gis muy ñëw, barki yonent bi, soo teggiwul du baax ci yow. Commando, wallaay azim, du baax ci yow. Arrêteel, je te parle à connaissance de cause, arrêteel. Ba pare, Commando Baye dafa ne Kaolack duñu gañe, waa Pastef duñu gañe mairie bi. Mais Commando, arrêteel. Yéen ñi nekkoon ci live Commando, yéen doo leen Yàlla, doo leen yonent, doo leen xutbu samaan, tojoo leen fenn, tojoo leen fenn. Ah kon c'est pas à vous de dire est-ce que dañuy jël mairie Kaolack wala duñu ko jël. Eh, buñ ko bëggee foqati ci sëriñ bu xoolal, dañ koy jël. Te xam nga kan mooy doon, kan moo koy foqati ji? Azura. Bu ñu ko bëggee foqati ci sëriñ bu barki yonent bi, dañ koy jël, te Azura moo koy foqati. Kon il faut que ngeen arrêté seen yii ngeen nekkee, seen diabolisation bi, ça ne marchera pas avec nous. Commando, génnal ci li nga ne. Salaamaaleykum, ma ñëwaat ci Commando Baye ak Citizen Firdawsi, les trois moustiquaires. Keneen ki du ma tudd turam ndax sama gaañ la, amul problème. Mais xeex bu jotee xeex la rek. Après bu ñu juboo ñu juboo, amul problème, t'inquiète pas. Commando Baye, ñun xam nañu lu nekk ci sa ginnaaw, te ki nekk ci sa ginnaaw moom peut-être dafa amagul fit pour ñëw, mais bu amee fit, ñun ñu ngi fi toog di ko xaar. Citizen nag, ñun dégg nañ li nga wax, parce que yow tout le temps, à chaque fois da nga ne damay bàyyi, ñëwaat naa, bàyyi naa, ñëwaat naa. Mais c'est quoi votre problème? Mais Pastef su xoolal, ñun dañoo sax xat nag. Bu ngeen demee, am na ñeneen ñu taxaw ci bunt bi bëgg a dugg, yéen a leen di empêcher pour ñu dugg, parce que seeni wax yu ñaaw ak seeni xeeti diabolisation yu bon. Citizen dem na ba naan président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye dañaa complot ak Macky Sall, génnee ko réew mi, léegi di dox ak moom, genre affaire complot. Citizen moo ko wax, Citizen moo wax lii. Kon y a des choses yoo xam te ni nii da ngeen ko war a bàyyi. Citizen moom poste ko, moom poste ko sonal, poste ko sonal. Dem na ba naan député yi nekk assemblée ñoom tàccu lañ fa nekkee. Poste moo la sonal yow, poste ko boo sañoon nekk député, waaye nag malheureusement nekkoo ko nag. Yàlla moo ko dogal nag, wax dëgg Yàlla mënoo ci dara. Yàlla moo ne yow doo nekk député, foofa ngay toog ca Europe liggéeyal tubaab yi. Waaw, yow Commando Baye, Yàlla moo ne dangay nekk médecin di opérer nit ñi. Chirurgie esthétique bii di rey xale yu jigéen ñi, ñëpp di ca dem. Yow médecin nga, tu es mieux placé pour parler de ça, mieux placé pour parler de ça. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla nag, ngir laay war a xoma waralul xum di xoma nuñ koy waxee, ngir Yàlla war a suuli may leen ñu jàmm. Président Ousmane Sonko mu ngi doon ne ngeen may ñu oxygène, mais ñun tamit may leen ñu oxygène. Commando Ba, yow déjà yow tu na yow bokkoo Pastef, yow société civile nga bokkoon. Yow ba ngay dugg ci kaso bi, Pastef taxutoon nga dugg. Ki nga doon da nga wax ay Macky Sall ay wax, mu jël la dugal la si biir kaso bi. Après ba nga génn si nga ne carrément Pastef moo taxoon nga doon xeex. Xoolal, ñun xam nañu lépp de, bu leen ñu tax a wax. Commando, man bu ma waree dal sa kaw, damay dal sa kaw, parce que xoolal tab nu mu tudd gàmmu Kaolack, sa kër laa reeree, man ak Sanka ak sama beneen copine, sa kër lañu reeree. Kon ñun suñu amee lu ñu war a wax nit ki, dañ la koy wax. Sagam Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ne ñun moom la ñu àndal, bu xawee jàdd koñ, ñun dañ koy tegaat ci raay bi. Kon amul lu ñuy tiit en fait. Il faut que vous arrêtez. Te Commando, man genre Commando bi mooy tax man ma taalaat sama panel, parce que yéen li gars yi seddal moo tax ngeen yaakaar ne yéen a moom nit ñi. Ñetti trois moustiquaires yi bëgg a sonal nit ñi, parce que trois moustiquaires bu mag bi moo leen yónni, parce que moustiquaire bu mag bi amagul fit pour génn. Moustiquaire bu mag bi nag mooy Cheikh Omar Diagne. Man damay jaar ci tur bi. Cheikh Omar Diagne, arrêtel.
Seen diabolisation yi ngeen nekkee, il faut que vous arrêtez. Ñun dañoo sonn ci yéen. Commando Baye bu taalee panel am mën na wax leneen lu dul ay patriote yi lii, patriote yi laa. Waaw, man nii na man naa mooy li mama bëgg Fallou wax. Da nga dem aw sa yi jox la yëre bu tàng, nga ñëw yaakaar na yaa rey gaynde gi. Arrêteel, xoolal, pareeguma ci yow. Ah, live bi xaar leen ko 20 heures, damay taalal live Commando Baye, parce que am na yoo xam ne rafetut, wax dëgg Yàlla.
Fekkente ni yaakaar ngeen ni mën ngeen nekk suñu biir di ñu matt di dese ay bëñ, yéen a ngi nax seen bopp. Ay yat la ñuy jël, dootu leen dese bëñ. Ay yat la ñuy jël, dootu leen dese bëñ. Foo ma sumi samay verre pour mun a wax ak yéen. Affaire yu ngaaka yi ngeen di dawal, don de soi pour la patrie lañ wax. Yéen na yéen a jël seen temps, jël seen alal, jël seen doole pour projet bi réussir. Bëggu leen ci dara, loolu moo doon slogan bi. Tey ku ci nekk yaa ngi tëb di yuux parce que li ngeen doon woote gëmu leen ko, te di ngeen weeru yéen ñëpp benn par benn. Man Commando Baye laay waxal. Commando Baye, yoon mi nga jël baaxul, yëfu ngaaka ngay dawal. Commando Baye, boo demee ba naan da ngay créer ay mouvement ci biir Pastef, fa nga nelawee. Commando Baye, ñun xam nañ ni kulunaay ñi am moyen yor seen milliards te nga xamante ni réduction des comptes bi mi ngi seen kaw, ak ñi nga xamante ni jot nañ leen téye, dinañ ñëw biir au sein de Pastef wala au sein ñi nga xamante ne nii mooy militants ak sympathisants yi, xool ñi ci ëpp page, ñi nga xamante ni ñi ngi def buzz ci ay live, ñu proposer leen xaalis. Gor ñi bañ nan, man xam naa ci dara, mais jaam yi nangu nañ jël en xaalis boobu noonu. Boo moytul ñoom Tunkara, ñoom Citizen, loolu moo leen di dal. Parce que gars yi, xoolal, ku nooy bopp ñu recruter la, jox la moonin pour nga nekk ci suuf di gor, di matt, di ëf. Mais loolu du leen ko may, da ngeen di assumer. Pastef, ndeyu Pastef Ousmane Sonko la. Ku am looy wax, jox ko baat, taf ko wax ak moom, ñemewu leen ko. Da ngeen bëgg a des ci biir du ñu matt, ñun du nangu lool de. Dinañu siiñ woon ni leen ñoo leen ëpp ay bëñ, ñoo leen ëpp 32 dents la ñor. Baye Fall, fi ngeen jël baaxul de. Sëñ Cheikh Thioro, kilifa gi, kooku lu mu daj Pastef daju leen ko. Pastef bariwul ñu fi am base de. Sëñ Cheikh Thioro dafa am base, moo yor Touba. Bu dul woon Touba, projet bi xoolal 54% duñ ko am. Ku ne gis na taxawaay sëñ Cheikh Thioro ci ñaari élection yu mujj ak lu jiitu loolu. Kon nag kooku tey kilifa la, dafa mérité respect. Même bu fekkoonte ni dafa juum, am na nu ñu mën a waxee ak moom, mais pas taxaw di ko joxar bi wala di ko jàll baat mel ni sa morom ngay waxal. Yow Commando Baye, foo toj? Yow ngay ngaaka belende bu mag, yow gars yi ëpp lay bagage téeméer.
Asalaamaaleykum wa Sénégal, asalaamaaleykum wa diaspora. Président Assemblée nationale El Malick Ndiaye Mbaye la patriote, liñ leen dénk askanu Sénégal ñoo ko moom, ma bokk ci, ma am ci droit, am ci yoon wax ci sama xalaat. Ni ngeen di defee lu baax ñu wax ko, su ngeen defee nar a def safaan ba it ñu wax leen ko. El Malick Ndiaye, man ànduma ci oto 50 millions. Waxuma nag député yi bu ñu am oto, député yi nañ am oto, waaye dafa am discours bu ngeen tenir tegal ñu ko. Dañuy bëgg a def jub, jubal ak jubanti. Andi leen oto bu méngoog jub, jubal, jubanti. El Malick Ndiaye, da ngeen fekkee Sénégal quatrième sous-sol, réew mi amul dara, sàcc nañ alal jëpp séddoo ko. Nan la seen xel mun a xalaatee ba traversé leen ngeen da ngeen jënd oto 50 millions, 50 millions ak fi réew mi toll? Et puis di wax bi mel ni El Malick Ndiaye, yow budget Assemblée nationale, Assemblée nationale yow yaa ko moom. I naan j'assume. Booy assumer da ngay dem assumer li nga moom. Bët nag bu rusul toj wax démb na méngoog jëfi tey. Ousmane Sonko fi taxaw ne oto yi député yi 50 millions, 40 millions du yoon fi réew mi toll ak Sénégal. Kon ñu bëgg a ëlbatiku, ñu bëgg a jënd oto 50 millions, ah kon ñun dagg na si ñun. Rafetlu ma ko de, ci sama xalaat la nag. Maa ngi ci projet bi takk ci rip nin ci bat, ndax lu ngeen def ci lu baax danaa ko wax, waaye nag lu ngeen def ci loo xam ne man ànduma ci, danaa taxaw ndax war ne leen ànduma ci, ndax du ma topp diw daf fekk fi ngeen jëm soriwul. Kon El Malick Ndiaye, dellu si leen seen xel te xam ne réew mi nag, ah, am na lu ñu fi digge de, te bu ñu kenn yey nag. Waaw kay mbay,